L'eau, c'est la vie. Chaque goutte que nous buvons nourrit notre corps, préserve notre santé et celle de nos familles. Au laboratoire Samao, notre conviction est de garantir une eau de qualité saine. Derrière chaque test, il y a une promesse: garantir le bien-être et la santé de nos consommateurs. Et cette responsabilité, nous la prenons avec une grande fierté.
Salaamaaleykum mbokku internet yi ñuy seetaan. Tey maa ngi fii, ki ma jël si nag kenn dootu ko présenté. Kooku mooy le grand promoteur Assane Ndiaye, Baol Production. Sans plus tarder, dama koy bàyyi mu ñëw mbokk internet yi ñuy seetaan. Alaaji Assane Ndiaye, sama xarit bi, maa ngi lay ziar, borom le dimanche, borom dimanche.
Maa ngi lay nuyu, Serigne Mbaye, di am mbégte toog ak yow. Def naa émission bu ne, mais bii dafa ma neex.
Ndeysaan.
Waaw, yow sama xarit nga.
Loolu Yàlla dogal.
Da ngaa baax.
Ndeysaan.
Xam nga, nitu jàmm nga.
Jërëjëf.
Damay am mbégte. Yàlla xam na ko, toog ak yow.
Macha Allah.
Maa ngi lay bëgg bu baax.
Mais da ngaa jafe nag.
May.
Da ngaa injoignable, da ngaa jafe, parce que wër naa la wër a wër wër ci réew mi. Ba mujj ma xam ne da ngay ñëw di régulariser pour ce dimanche ji. Ma ne xaaral ma ko la arène nationale.
Waaw, xam nga, mais liggéey bi la rek.
Waaw.
Xam nga, ndaw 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 bu tolloo si liggéey.
Yaa nga métal. yaa nga Waaw.
Na liggéey.
Day yëngu.
Waaw, day yëngu.
Macha Allah.
Bu dul dimanche dañuy liggéey ba 20 heures wala 21 heures. Ñun liggéey rek.
Dañ laa yónni yàkkamti la.
Waaw, dañ maa yónni yàkkamte ma. Ndaw dañoo toll ci liggéey.
Ndeysaan.
Dañuy liggéey.
Macha Allah.
Waaw.
Xale yi Waaw.
ñaax xale yëpp. Buñ xëyee nañ liggéey.
Surtout loolu.
Ba ngoon ñu wàcc def leneen lu ñuy def. Maa ngi lay nuyu di ziare képp ku ñuy seetaan. Di nuyu waa Lutte TV. Foofu sama kër la, damay am fierté Lutte TV ñu may introsé, may def ak ñoom émission, parce que samay nit ñoo fa nekk.
Dëgg la.
Parce que ñoo dalandoo parce que.
Cheminendoo.
Bu baax a baax a baax.
Jógandoo.
Waaw, jógandoo. Te xar kanam yi ma fay gis yëpp dañoo yàgg ci terrain bi.
Macha Allah.
Maa ngi lay bëggee.
Jërëjëf mon frère Assane Ndiaye. Mu mel ni que xale yi yaa leen tudd, xale yi dégg Assane Ndiaye te xamuñu Assane Ndiaye.
Waaw.
Tey jii boo ma doon wax Assane Ndiaye, di ma présenté sa bopp.
Waaw, Assane Mu ngi nekk benn ndongo daara.
Lan nga may wax?
Nekk taalibe Serigne Saliou.
Ndeysaan.
Jógee Touba ñëw Ndakaaru liggéey si.
Touba Mbacké.
Waaw, maa nga dëkk Touba, résidence Serigne Saliou.
Waaw.
Ndax kër gi ma dëkk, Serigne Saliou ma ko jox.
Macha Allah.
Ma tudde ko résidence Serigne Saliou.
Macha Allah.
Nekk xele, nekk taalibe, liggéey si Ndakaaru, lu mu am yóbbu Touba. Gëm sama bopp, yërëm samay waajur, yërëm sama njaboot.
Macha Allah, fonk sa njaboot.
Nangoo liggéey, gëm sama bopp.
Fonk sa njaboot.
Fonk sama njaboot. Loola waaye wala wax lu dul liggéey.
Jaamu Yàlla.
Boppam.
Ci.
Ndaw day liggéey ba lu bu def jotee mu def.
Bañ a yaakaar ci kenn.
Maa la wax loolu de, yaakaar ci kenn mënut a ñàkk, ndax suñ borom du wàcc di joxe.
Waaye wéeru wóorul.
Waaye liggéey boo ko defee rek, suñ borom am kum la booleel.
Macha Allah, mu nekk lu am solo.
Maa ngi ñaax ci ndaw yëpp ñu nangoo liggéey, gëm seen bopp te fonk seeni waajur.
Loolu message la boo xam ni da nga koy lancé, mais dama la koy denc loo ba ñuy tëj émission bi.
Waaw.
Parce que dafa am lu xam ne mooy priorité.
Waaw, acca.
Ñu jógee ci dimanche. Sa Thiès Modou Lo, sa xarit, sa frère, sa confident, sa doomu day Baye Ndiaye Alburax tëgg ko. Ma gis nga am ci taxawaay bu am solo. Tey ji ban enseignement nga mën a tirer ci li nga xam ni mooy journée dimanche bi passé?
Waaw.
En tant que promoteur.
May nuyu Sénégal, di leen féliciter, Sénégal yëpp, di féliciter Baye Alé Ndiaye, dafa yokk làmbo, di féliciter Aziz Ndiaye bi si ginnaawam di ko jàppale. Dañuy yokk làmb, dan di ay jàmbaar. Xam nga jàmbaar, yëfi jàmbaar rek lay def.
Dëgg la.
Yëfi garmi rek lay def. Nit da ngaa war a bëgg waaw góor, da ngaa war a bëgg kii ndaanaan la, kii jàmbaar la. Te wax dëgg Yàlla, Baye Alé Ndiaye jàmbaar la, yokk na làmb bu baax a baax a baax a baax. Dimanche dama kontaan, dama gis jéego yi làmb di dox di dem.
Ndeysaan.
Képp ku ci nekk ci sport bi.
Dafa am lu mu la fàttali daal.
Non, dama kontaan.
Dafa am lu mu la fàttali.
Li ma
Dafa fàttali Assane Ndiaye bi muy bi muy débuté.
Non, dafa ma fàttali lu baree Baree bari, fàttali na ma ay bis yi Gaston Mbengue doon def.
Ndeysaan.
Fàttali na ma ay bis yu Luc Nicolaï doon def, fàttali na ma ay bis yu
Ay bis yoo doon organiser yow sa wàllu
Fàttali na ma bis yu ñu doon def, yu ma doon def. Ba tey nga am ay frères ñu koy def, muy gën a yokk, da ngay am mbégte.
Macha Allah.
Dem dimanche dama kontaan de, dama bëgg lool.
Xam ne lamb dekki na.
Gars yi sax ñu may woo, am na ku may woo États-Unis ne ma dama lay gis ngay ree rek.
Nga xam ne lamb dekki na.
Ma ne ko non, dama kontaan ndax làmb dafa gën a dekki. Làmb saa bu ñu yaakaaree ne nit mën na ko suul, mi ngi nax boppam. Loo ko jéem a tànc mu fuset feneen.
Ndeysaan.
Feeñ feneen, fël feneen.
Kon d'accord nga ni réew mi moom mande nan làmb.
Non, waxuma la réew mi.
Danoo toll ci nag exporté ko.
Waxuma la réew mi, 48 48 pays yëpp dañoo manqué, dañoo mandi làmb dimanche passé.
pays d'Afrique.
Fu ne la la nit di wooyee ne la non, lutte sénégalaise j'aime bien.
Ñu ngi seetaan làmb.
Ñu ngi seetaan, kontaan nan.
Macha Allah.
Waaw, maa gën a bëgg, mais dañuy ñaan Yàlla nag, Yàlla bu ci cat dugg.
Amin yaa rabbal alamin.
May féliciter Modou Lo. Xam nga dafa ma koy féliciter? Dafa jël roi Déedéet, dama koy féliciter.
Doo yem seulement ci encouragé ko, mais da nga koy féliciter.
Dafa jël roi bi yóbbu ko au niveau, yóbbu ko fu kawe, yóbbu ko foo xam ne képp ku yor roi bëgg nga dem bëre ji roi, ndax Modou Lo fi mu ko yóbbu. Ma koy féliciter ci loolu. Ba pare li mu waxoon, damay may sama rakk yi sens, daf ko def ba ñàkk roi bi ci garmi. Mais ki jël roi bi,
Il n'est pas démérité.
Sa Thiès.
Sa Thiès daf ko mérito.
Dama dégg ci moom mu ne jour bi may bëree grand combat de roi, combat roi, Laay ne laay gëm ne man mbër laa.
Combat royal.
Loolu dama ko bàyyi xel. Te premier combat am Ndakaaru nag, man maa ko tëgg.
Sa Thiès.
Sa Thiès.
Mais loolu taarix da koy bind de.
Non, déggoo li ma la wax. Beneen bi li ci doy waar mooy Baye Ndiaye ma ko indi lan.
Oh là là.
Baye Ndiaye ma ko indil, defaral ko licence, ne ma damaa bëgg ñu tëgg booy bi, champion la. Ma ne ko kii kan la? Mu ne ma rakki Omar la, Sa Thiès la tudd. Defaral ko licence, ma tëgg ko. Xam nga man bu ma gisee ndaanaan rek dama lay taal.
Combat boobu kan nga ko boole loon?
Bombardier Junior, Iba Mar Diop.
Loolu yàgg na.
Lamine Seck wala sa réalisateur dina gis combat bi, dina ko teg.
Dinañ ko teg.
Yaa ngi dégg?
La ilaha illallah.
Ma njëkk faa yóbbu 2STV, maa ngi Mao Cissé, ma koy nuyu, Mao Cissé TFM.
Mao Cissé TFM, le grand réalisateur.
Boobu maa ngi yor benn Tmax nii, ñu dem Kër Massar, dem ba kër Dubale fa ba suur boobu laa fa njëkk a dem. Sa Thiès li ma lay wax xam na ci dara. Ma njëkk ko yóbbul 2STV, maa ko njëkk a jox, maag bàyyi ñu ànd, ñu jël ko, def ko ay xam nga defal Ay vidéo, teg ko Bantamba, teg ko ci signature bi.
Def ko champion. Jaay ko ci réew mi.
Jaay ko ci réew mi. Kon tey bu ñu demee ban na Sa Thiès moo yor roi bi, dama ci am mbégte lool.
Ndax sa produit la.
Ndax sama produit la. Ba pare Baye Ndiaye aussi dina ci am mbégte, ndax lim ma waxoon dëgg la.
Nga xam ni Baye Ndiaye nitu defi la.
Mi ngi noonu.
Combat bi, ba moo doon defal analyse ci combat bi, ban erreur la Modou Lo def?
Non, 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 Xam nga Làmb ñaari point la.
ak yan performance la Sa Thiès indi ba mën a jël roi bi? Waaw.
Erreur ngay def daanu.
Ku boo juumee rek daanu.
Boo jim di daanu, te làmb benn jël la. Te dama leen a wax ne leen làmb ji benn rankum daje.
Benn cong la.
Benn cong la. Saa bu ñuy dajee, kenn day juum, kenn daan. Loolu moom mooy làmb keroog bi, amul négocier.
Mais Modou Lo deful erreur ci combat bi.
Amul wër-wëroo. Te Modou Lo bu ko neexal nag, xam nga ñëw Tappale.
Tappale. Wër-wër loo.
Yàq combat bi, analyse nangam nangam. Daa ñëw dëggal boppam, bëreeg Sa Thiès.
Ci jom.
Jiyaat.
Ci fulla.
Sa Thiès ñëw wane ne man ndaw laata, dama am doole. Moo tax làmb ji, képp kuy analyse waral ngaa xam ne làmb ji du mat une minute wala ca lay yem.
Da ngaa gis ni Sa Thiès daa indi doole keroog.
Non, doole lu du bari la indi. Man bi Sa Thiès bàkkoo ba pare laa tiit. Foofu laa gis ne Sa Thiès a ngi ci dara.
Avant ñuy sëgg.
Avant ñuy sëgg.
Jàpp nga ni Sa Thiès mooy daan.
Ci biir bàkku Sa Thiès laa gis na Sa Thiès a ngi ci làmb ji.
Mais gisoo ni Modou Lo mu ngi ci làmb ji?
Non, gis naa ko, mais Modou daa xawoon off ci Sa Thiès, daa xawoon af ci Sa Thiès.
Ah, da ko sàcc doole daal.
Da ko sàcc doole.
Macha Allah, mu nekk lu am solo ci wàllu organisation de manière globale. Tey jii Waaw.
Non, réussite totale la ko def. Enceinte bi ni mel. Canal ñëw wane boppam, Lutte TV wane boppam.
Amateurs yi kontaan.
Ba pare nag ambiance bi. Mais sëñ Mbaye, yow it kenn du yow, na nga ko doon dugalee. Dañuy laal fii, laal fee, laal fee, na ca tay fële.
Loolu mooy maître de cérémonie, c'est normal, Assane Ndiaye.
Non.
Man sa produit la.
Beneen affaire la. Man làmb bu jubee rek.
Waaw, nga daan.
Maanaam rang bi day neex.
Waaw, parce que moom ngay dund.
Dañuy jékki-jékki rek mooy ak mbayang luum moomoo ngom fël feneen, ñu jékki-jékki ndaw rabbin nga fël.
Ñu jekki-jekki.
Percussion ya fële.
Ah.
Fanfare ya fële.
Fanfare ya fële. Ñu
waa kër du Ndiaye Coumba Rose fële. Titi fële. Léeg-léeg ma ni Assane Ndiaye mooy tuus. Macha Allah, mu nekk lu am solo.
Nga ne nag dimanche nag Assane Ndiaye woote.
Waaw, dëgg neexut. Amatul le 8, amatul le 9.
Amatul ay date, dimanche la.
Dimanche la.
Tëgg nañ ay xale yu doy waar.
Waa Assane, foofu laa bëgg ñu ñëw fi directement.
Combat yu neex. Dama toog 5 mois di tànn xale yi.
Di tànn xale yi. Moo waraloon sa tekk ji.
Di tànn xale yi combat par combat. Wallahi la asim, dimanche nga gis lu garaaw. Yàlla nañu Yàlla suturaal.
La fa cat.
Ñu commencé ci jàmm, jeexal ci jàmm.
Amiin yaa rabbal
Ban ne Serigne Mbaye mi ngi présenté grand combat bi.
Amiin yaa rabbal Mais dama bëgg directement ñu ñëw ci sa combat, grand combat bi.
Kon di nga gis lu garaaw.
Nga citeel ma combat spécial bi ak avant spécial ak avant avant spécial, maanaam cinq combats yu njëkk yi.
Yu njëkk yi.
Loolu laa bëgg nga.
Maanaam bi ñu jëlee Cheikh Super Jamono ak armée.
La ilaha illallah.
Dañ ci teg combat bu doy waar. Caatu Harlem ak caatu Bambilor.
Caatu Bambilor ak caatu Harlem.
Caatu Bambilor.
Ñaari caat yi.
Ñaari caat yi kenn mësul daanu. Kenn mësu ci dégg muñal.
Mais loolu rek doy na grand combat ah.
Si bi ñu si jógee ñu andi Douglas.
Douglas.
Moo mbeng Milku Sow.
Milku Zo mooy septième combat de la soirée.
Bi ñu si jógee ñu andi Paquetas.
Paquetas.
Doomu jàmm gën. Ñu andi Loo Karim Mafki. Mais dafa am xale yu doy waar yu ci am ñaari combat yoo xam ne.
Mënoo leen bañ a tudd.
La ñuy traîner ci mbooloo. Bébé ufli la ci ngay dof yow. Xale bu ndaw la, mais la muy traîner ci mbooloo di ko boot. Ah, doy na waar.
Bu ñëwee dina mel ni Ibo bu Kër Mbay Fall mooy ñëw.
Bébé ufli caat tinel. Am na xale buy waree Ndar jaar Mbooro, ñaari ginnaaw la yor. Ñu koy wax booy Gendar numéro 2 ak booy Mulamp ñooy bëre. Booy Gendar numéro 2 Ndar Mbooro lay boole. Andi leen arène nationale si kàttanu Yàlla. Mais nag dañuy ñaan Serigne Mbaye gerew bi jeex.
Pour nit ñi jógee ci région yi ñëw.
Pour nit ñi mën a ñëw seetaan si làmb ji.
Waaw, loolu c'est très important.
Nii.
Waaw. Grève bi laal na ko, laal na ko, laal na ko. Surtout journée Fallou Ndiaye bi.
Ñi yëpp, journée yëpp.
Waaw waaw.
Grève bi def na ci ay effet te nit ñaa ngi bëgg a ñëw, mënuñu ñëw. Grève bi yàlla na jeex, moo tax jàmm moo war di am ci dëkk bi. Yàlla nañ juboo, jàmm am.
Amiin yaa rabbal alamin.
Mais xale yaa ngi waaj a Ndar jaar Mboro jaar Thiès ñëw.
Léegi armée ak son adversaire tey jii.
Cheikh Super Jamono.
Cheikh Super Jamono.
Armée di nga gis lu garaaw parce que ñoom ñaar ñëpp dañ ma jox ay avertissement, lépp lu ma am sama reliquat jaay ma ko ay ticket.
Engagement leen jël.
Engagement leen jël ba pare nag jëfe ko.
Jënd ay bolok.
Jënd ay bolok ne ma jaay ñu ko ay ticket, dama leen a fay. Jël xaalis.
Ñëw jël xaaj bi jox la ko.
Wallaahi asim bu ñu bëree ba pare amuñu fii 100 francs.
Lépp dañ ko def ay
bolok. Lépp dañ ko def ay billets, loolu maa ngi koy soog a gis. Ay bolok yu bari leen jënd pour wane seen bopp.
Macha Allah.
Seex jënd 20 bolok yu billet la Seex Super Jamono jënd. Jënd 5 bolok yu billet may ko xale yi dëkk Géejawaay. Loolu it maa ngi koy soog a gis.
Assane Ndiaye, kenn nga tuddee drapeau bi?
Drapeau bi Serigne Khadim Ngom laa ko tuddee.
Def gis.
Khadim Ngom bu baari ndondol, Khadim Ngom bu Bawol.
Ah, Khadim Ngom bu Bool, le grand marabout.
Bu Bambey, Khadim Ngom xam nga bu tund Bawol yëpp moom lañ tuddee bis.
Nit ku baax.
Nit ku baax la.
Ma gis ko muy def ay révélation yu am solo ci internet bi.
Nag ñu ngi koy xaar.
Daa war a ñëw ci bis bi.
Ñu ngi koy xaar de, sëñ Khadim, ñu ngi lay xaar ci bis bi. Parce que bis bi daf ñu jaral te bis bi daf ñu dañ ko jox gëdd bu mat sëkk. Lépp lu war ci bis bi def nañ ko.
Bis bi sax mënoon nga ko jox Jomaay. Bés bi mënoon nga ko jox premier ministre.
Ku ma ko jox
Mënoon nga ko jox président de l'Assemblée nationale, mënoon nga ko jox autorité bi. Mais yow da ngaa bëgg Bawol ba loo jëlee ci réew mi Bawol nga ko yóbbu, waaye loo jëlee bitim réew Bawol nga ko yóbbu.
Maa la wax loolu.
Ni nga defal ay dëmbooj sa yaay, noonu nga defal sa Xaadim Ngom.
Noonu damaa bëgg jàmbaar, te fu ma gis jàmbaar bëgg naa ko wane. Am na xale bu dëkk Bambilor ñu koy wax Galas, moom laa tuddee spécial bi. Jàmbaar la, fa mu dëkk jàmbaar dëgg la fa moom Galas. Te bu dimanche aussi di nga ci gis boppam, di nga ko gis bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah.
Mais sëñ Xaadim ñu ngi koy xaar ci bis bi.
Yan innovation la ñuy xaar ci bis bi?
Mais lépp lu amoon dimanche rek dañuy copier rek coller teg ci kese lu neex.
Mbaadu matériel yi bàyyi génne ko stade bi.
Ñun ay amateur lañ, ay amateur lañ. Lépp luy neexal làmb xam nañ ko, lépp lu amateur di gis di kontaan xam nañ ko, parce que dañ ko dund.
Assane Ndiaye, nan nga nar a ñëwee?
Ndaw rabbin day ñëw, moom moo nga mbayang lum day ñëw, fanfare bi daal moo ma jaaxal.
Mais fanfare bi mën naan am leneen lu ko remplacer ah pratiquement.
Non, ay bàkk yu baax, parce que bëgg naa ñu def cinq mbër ancien gloire, ñu répétition bàkku Defal leen benn trophée, ku gañe jël ko. Loolu sama sponsor moom laa ko koy cërale, jox ko ko pour cadeau. Yaa ngi dégg, dinaa tànn cinq, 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 cinq.
Cinq mbër.
Cinq mbër yoo xam ne ay ancien gloire lañ, ay ñu mën a bàkku.
Ñu ñëw sa takk sër.
Ñu ñëw takk sër, mais nag ki may njëkk a tànn moom mooy loo muus muus, gars yi nam nañ ko, Maxime Bergane.
Mais ñoom Laasana, ñoom Pape Ndoye. Ba ci Jules Baldé, ba ci Zallo.
Ba ci Ousmane Diop.
Ba ci Ousmane Diop.
Ba ci Boy Kayre.
Waaw, ba ci Boy Kayre, ñooñu ñëpp vraiment ay ancien gloire. Waaw, loolu innovation bu am solo la, Assane.
Dinañ def lu am solo, incha Allah.
Assane, mu mel ne que déwén, daaw, année passée, ci nga doon féetee li nga xam ni mooy sa 20 ans de carrière.
Waaw.
Donc ñu ngi dugg sa 21e wala 21 ans de carrière. Assane Ndiaye, 21 ans de carrière, parce que li naan ku tëb dal ci waxal dese nga weneen tëbin. Assane Ndiaye, fi mu toll nii, benn dizaine bi jàll na, mu defaat beneen dizaine, mu jàll, muy 20 ans. Fi mu toll nii dafa war a marqué waat beneen dizaine, yàlla na àgg ak jàmm.
Incha Allah.
Nga war a def sa première année.
Amiin.
Assane Ndiaye, première année bi nan nga ko nar a aborder ak nan nga ko nar a entamer?
Waaw, ñu waajaat rek di wax ñu yokkal ñu ñaan yi bu baax. Képp ku ñuy seetaan wala nga dégg suñu image, ñu ngi lay tàllal loxo, xeebuñ kenn, parce que dañu bokk ci Sénégal. Sénégal boo ci bokkee, maa fi defoon lii, jar naa liggéey ba dee. Maa fi bégal ñii, jar naa liggéey ba dee. Lu waay wax ci làmb lu rafet, lu baax, sa xel dina ne ci Gaston Mbengue.
Dëgg la.
Te ala kulli aal, ala kulli aal, ku mën a doon nekk ci làmb ngay def lu baax, di nga am bis yooyu.
Macha Allah.
Bëgg nañ répéter lu baax a baax a baax, bëgg nañ def combat yu neex si kàttanu Yàlla. Liñ defañ lépp paas fàtte nañ ko. Dañuy ñaan Yàlla Lu ko gën Lu ko sut, lu ko gën a neex, ñu defal ko amateur yi ci kàttanu Yàlla, incha Allah.
ubbi beneen page. pour bégal amateur yi. Billet yi fu mu toll, Assane?
Mais maa ngi gërëm amateur yi nag.
Waaw, très important.
Amateurs yi damay leen di gërëm.
Xanaa tey da nga leen war a defal bonus billet yi, xanaa dina yomb.
Diaspora ma leen di gërëm.
Waaw.
Gërëm ñi ci Sénégal yëpp. Li ma leen di ubbil, defal leen ko surprise ci combat bi. Mooy dama koy maye gratuite.
Amul jaay.
Amul jaay, dama leen koy may gratuite ak Lutte TV.
Ku maanaam daal ku tapé.
Booy tapé Lutte TV rek.
Lutte TV. Wala Canal 361.
Wala Canal 361.
Da nga koy am live en direct.
Bawol TV da nga koy am.
Live en direct.
Waaw.
Billet yi nag fu mu toll?
3000 laa ko def.
Am mooy supporter.
Mooy supporter.
Amateur.
Feneen foo toog 5000.
5000 francs. Amul loge, amul super.
Non, non.
Annexe loge, amul VIP.
Amul VIP.
Lépp junni junni la.
Foo toog junni.
Li ci des ci kaw 3000 ak supporter yi.
Jeex na.
Assane Ndiaye, dafa mel ni tooñoo kenn de.
Déedéet.
Ñu jëm nag bu ñu jógee sa drapeau bi le 19 avril. Eumeu Sène, Ada Fass. Booy warank Alioune Sèye Junior, drapeau Alaaji Serigne Mbaye. Bawol Production, ban taxawaay la war a am ci drapeau boobu?
Non, loolu dama si kontaan parce que dama ci gis ñaari drapeau yu ma intéressé.
Ndeysaan.
Parce que dama gis drapeau Papa Alioune Sarr.
Docteur Alioune Sarr, sa papa.
Mu neex ma lool, comme li ma la doon waxaat sànq.
Ndeysaan.
Xoolal lu rafet li mu doon def ci làmb ji.
Dëgg la.
Li mu doon wax ci làmb ji di ko def ba tollu fii tey, làmb gën ko delloo njukkal.
Dëgg la.
Su defoon lu ñaaw wala mu wax ko fii, kenn du ko tuddee làmb.
Bu nu fàttee ñu fàtte ko.
Wallaahi lazim.
Dëgg la.
Mais tey Alioune Sarr, ku ko gis da ngay yaakaar ne yow kese la. Noonu ko géwél yi di waxee, ndawalu guddi la, kenn ku nekk.
Kon ku nekk boo lambee da ngay yaakaar
da ngay yaakaar yow kese la. Père Alioune Sarr noonu la mel, nit ku baax la, nit ku dimbala làmb, nit ku jàppale làmb. Tey bu ko làmb dee delloo njukkal, loolu man dama ci kontaan.
Macha Allah.
Man daf ma jëlan, def ma doomam.
Bëgg la boppam.
Maay doomam, bëgg ma, respecté ma, man même chose.
Kon drapeau bi daal Makan yow la ko tuddee.
Non, drapeau bi moo gisee Makan affiché ko, dama ko envoyé message na ko dama kontaan. Ma gën a bëggaat nag ñu ne Serigne Mbaye dañ koy delloo njukkal.
Cey.
Mooy lu waay lu waay leble, buñ la ko fayee nga mer, li nga leblee baaxul.
Alioune Seye Junior La nga leble baaxut. Lu waay di def na doon lu baax.
Mais Makan foofu mu wokk moom baax na.
Impec.
Impec, kontaan naa trop.
Noo gisee Waaw.
Sa drapeau nag. Man moom damay def jasneer bu baax, ñëw nekk sa côté.
Te xam naa ni enveloppe bi moom pare na.
Non, li ma war a def ma def.
Mais ka tey jii Eumeu Sène, Ada Fass, ba ma doon defal analyse rek en tant que spécialiste, en tant que promoteur, en tant que koo xam ne yàgg ngaa former ay xale ci 40 000 ba mën naa ni 50 millions, tey jii ñaari xale yooyu wala Eumeu Sène expérience ak jeunesse.
Waaw, maanaam Combat boobu combat bu métti lay doon.
lan ngay wax ci combat bi? Bu metti.
Bu metti.
Lu tax?
Su ma andi woon Ada Fass, dama ko naan bu arbitre ne prip, damay jébbalu bëreeg Eumeu Sène.
Comme ni Sa Thiès def.
Waaw, damay naan prip, ma jébbalu bëreeg Eumeu Sène. Eumeu Sène bu ma ko andi woon, bu arbitre ne prip, damay wër Ada Fass, di ko dóor, di ko wër.
War na tirer leçon ci Modou Lo.
Waaw.
Parce que nag arrière nag ci làmb la bokk de.
Bu jëlanteeg Eumeu Sène taxaw di xeex ak moom, du baax ci moom. Mais arbitre ne prip, Ada naxanteeg moom, daw jàpp bëreeg moom.
Mën na am dara.
Koo daan ñibbi.
Parce que aada ndoxtu bëre yi moo bari.
Ca mën na sàcc.
Ba pare nag dafa ñime. Waaye bu nekkee fee di jiima am njaay joxal jóob tu baax ci moom.
Mu nekk lu am solo, mais Assane, balaa ngay wax asalaamaaleykum, mënuma laa bañ a laaj sa diggante Kandji, parce que kooku ku ne xam na ne ETDR, établissement Touba Dar Rahman.
Waaw, kooku.
Vraiment, ban taxawaay la war a am ci combat bi ak tamit seen relation ak moom?
Non, Kandji, lépp lu ma nekk boo geesoo gis Kandji.
Dëgg la, yaay Kandji, Kandji mooy yow.
Waaw, maa ngi moom samedi ak dimanche la, bis doxu ci.
Dëgg la.
Moom sël laa ñimee woo na ko Kandji naa ma nangam ak nangam laa soxla léegi. Moom rek laa ko def ñimee def loolu.
Macha Allah.
Sa waay, lii ak lii laa soxla, wala mu ne ma sa waay yónnee ma nangam ak nangam léegi, ma def loolu te du ma ci teg baat.
Macha Allah.
Maa ngi moom, Yàlla bu ci caddu.
Amiin yaa rabbal
Nit ku baax a ngi noonu, nit ku gore. Kandji Production, maanaam li muy def ci lu baax, bu ko ñëpp yëkkati woon. Non, kon cat dugg.
Ci social. Kon état da ko war a jàppale.
Xel waxuma la état, mais double état ko war a jàppale. Xam nga luy double état? État ak sénégalais yi.
Macha Allah.
Ñoo war a jàppale Kandji. Li muy def ci alalam, ci lu baax, ci maanaam ci xel mu rafet. Nga nekk ak moom mu ne la lii ak lii de buñ ko defee mu rafet. Non, day dem.
Macha Allah.
Billaay wallaay talaay, jàmbaare ngi noonu.
Mënoo wax ci moom daal parce que sa xarit la.
Non, c'est mon ami. C'est mon ami. Aziz Ndiaye, c'est mon ami.
Ndeysaan.
Aziz, xamante nañ presque 25 ans. Heure boo ñu gisee da ngay yaakaar ne tey lañ xamante. Barki alxuraanu karim.
Dëgg la, parce que sa xarit la.
Mais Serigne Mbaye, man moom doomu aadama bu mu mën a doon, man yëg-yëg lay àndeek nit.
Macha Allah, macha Allah.
Boo ma yëgee jox ma sama place, xam maay kan, moom nga ma.
Boo ma cofee nag ma
ñaar ñii ci làmb ji, ñaar ñii ci làmb ji. Dama koy wax fu ne, Aziz Ndiaye et Kandji.
Say xarit lañ.
Non, samay waay lañ, samay nit lañ, barki Serigne Am naa ci ay rakk nag ñoo xam ne it ñu ma déggal.
Macha Allah. Kontaan naa.
Samay nit lan, samay xarit lan, ay promoteur lañ, ay amateur lañ, mais xam nañ seen bopp. Ku
Kaddu gu mujj.
Sant Yàlla, dimanche ñu dugg ci ak jàmm, jeex ci jàmm ci barki Serigne Saliou.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Mu ngi noonu kon Assane Ndiaye, mën naa ni moom laa dalaloon. Papa Ndiaye, Assane Ndiaye laa dalaloon, waaye bi ma dalalee Assane Ndiaye, ku ne xam na ni Père Babou def na réaction bu am solo ci diggante Sa Thiès ak Modou Lo.
Maa ngi nuyu Sénégalais yëpp, ñi ama di ci jiital amateuru làmb yi ak ñi bëgg làmb ak sunu kilifa ak làmb tey muy président Bira Sène ak membre fédération bi yëpp, maa ngi leen di nuyu. Dugg si ci làmb, xam nga dafay am loo xam ne boo ko xasee tàmm du la jaaxal. Parce que dugg bi, dugg naa bis yu gën a garaaw yi, dugg naa bis yu gën a néew doole yi, mais bii daf ma xaw a tuuse ci lu bare bare bari bari. Li tax mooy Double Less dafa feebar, jox ma waa këram. Bi mu tanee, ma ne ko: "Njool, dama lay delloo xale yi." Mu ne ma: "Déedéet, tey rek say xale lañu, yaay seen baay." Ba Yàlla def mu nelaw. Xale yi bu leen neexoon tey ñu dindi ko, ndax magum jëmm lañu, lu ma xam xam nañ ko, lu ma man man nañ ko def. Mais dañu bàyyi seen sàmm seen kàddug baay, bàyyi ci seen kàddug baay, confirmer loolu ci lu wér a wér. Te nit ku ne defe naa ni mënta am lu ëpp baayam. Kon bu ñu defee loolu ñuy bëre si, dama ci sawar a ànd, dama ciy sawar a fés, parce que bu ñu leen daanee man la ñu daaneel, suñu daanee man maa daan. Ñuy samay doom. Du man nit daf may wax yaay menacé Sa Thiès ak Balla Gaye, man leen déedéet, du ma menacé Sa Thiès ak Balla Gaye, seen baay laa. Man tey bu leen beneen nit yoroon nit du tee danaa ànd ak ñoom, ndax kàddu ko seen baay waxoon. Ñu ñëw di bëri si ak Modou, fekk ma yoroon Modou. Modou muy xale bu yaru. Ñu ànd, ñu ànd, ànd ba Yàlla andi tàggale ànd. Mosuma am lu ma naqari ci moom. Mosuma ko wax secret mu wax ko. Mosuma wax secret ma wax ko. Ñu ànd ci 40 000, ñu ànd ci 40 000 ba ci 150 millions. Kon kooku tey booy bëri seeg moom da nga ko jox cër. Cër bi ma jox Modou ak cër bi ma jox Saliou moo andi Làmb ji, tension bi mu am ak rëyaay bi mu am ci man, li ni làmb ji toll ci man, tolluwu ko ci kenn, parce que am naa kersa ci Modou, rus naa ko, doom la, mosul wax loo xam ne si lu ma naqari la. Kon bu mbir mi demee nii rek, yaakaar naa nii rek laa koy mën a defee. Yàlla def na Sa Thiès daan na Modou jël bu set wecc. Maa ngi félicité Modou, di ko ñaanal bu amaatee ndam, bu amaatee combat, Yàlla na ko ci Yàlla may ay ndam. Di encouragé Modou, di félicité Sa Thiès. Ñoom ñëpp ay xale lañu te sama ñaari doom lañu. Waaw, man am naa ngëm-ngëmu làmb. Grand combat bu ma signé ak bu mu mën di doon, bu may daan danaa ko xam, bu may daanu danaa ko xam. Ak mbër mu ma sa andi nag, bis bi buy daanu danaa xam ni kii dana daanu, buy daan danaa xam ne dana daan. Roi des arènes tour la bu neex, parce que ku ànd ci mbooloo, mbooloo lu mat 300 et quelques mbër am na ci Sénégal, nga ànd ci ñuy dem ba ni la yaay roi, bànneex la, bànneex la ci làmb, ci ahlu làmb yëpp, bànneex la ci nun ñi indi woon Sa Thiès, bànneex la ci yaayam, bànneex la ci baayam ba nekk ci àllaaxira, bànneex la ci famille yëpp, bànneex la boo xam ni Yàlla na ko jig. Combat Sarko ak Sa Thiès boobu ñëwuma sax, Mbay Jàllo laa yebal, ma gis muy sànni biteel, te sànni biteel mën na dal keneen, mën na ma dal, mën na la dal, mën na dal kii, te rafetul. Même bii nii Papis sànni na loo xam ne si ci sunu kaw la dal, te booba gars yi bëgg nañoo jóg, mën leen bàyyi leen ko, Papis sama doom la, Modou sama doom la, mais bàyyi leen ko, bu leen magu Sa Thiès jóg na ni dafay def lii, day fayu sànniwaat ko. Ma ne ko déedéet, kaay toog. Gëmoon naa ni Modou bu ko Sa Thiès jàppee làmb ji jeex. Non, non, ëpp na ko doole, te aussi cumikaay yi bokkul. Waaw, ma cumikaay yi bokkul bo parce que fee samay taalibe rek moo fa nekk. Ay taalibe yu bëreeg seen sëriñ du ñu wax dëgg Yàlla, bu ñu amee ndamit ñoom lu bette lay doon. Samay taalibe mu ji la ko dale ci Modou ba ci As ba ci entraîneur bi Pambay, ñoom yëpp samay taalibe lañu. Kooku bu ñu demee di bëre seeg man, wax dëgg Yàlla, ñu am ndam it lu bette lay doon, mais warul mën a nekk.
Kon jàpp nga ni yaa am ndam ci ndaw seen kaw?
Waaw, ma waaw.
Yow sa wàll bopp yaa am ndam ci ñoom?
Waaw, maa am ndam ci seen kaw parce que samay taalibe la ñu ñoom yëpp. Ñoom ñëpp maa leen dugal ci yëf yi. Moodu maa ko dugal ci làmb, As maa ko dugal ci làmb, def ko menacé. Kon kooku Pambay noo bokk formé ro écurie Rock Énergie, membre fondateur laa ci écurie Rock Énergie. Man, Pambay, Xaadim Gajaga, Taala Gaynde ak ñeneen ak ñeneen ñoo dem kër Demba Dia. Demba Dia nangul no écurie bi, loolu moo andi turu Rock Énergie bi ñu def Demba Dia président. Kon écurie bee ku fa nekk rek sama ndongo nga. Waaw, Franc da koy jël si. Franc am na combat, xanaa dem dégg naa ñuy coow Franc ak Balla Gaye, nañuy soow sam Franc ak Balla Gaye lu mat 2 weer. Tey nga ni fa ba Sa Thiès ñëw daan Modou Lo, nga ni Franc day jël si lee, na daan Balla Gaye te ñëw rek, loolu kay amul problème. Bu fekkee mën na daan Balla Gaye, mu ñu ngi doon dox combat bi ba Sa Thiès dana nangu ñuy dox combat Balla Gaye ak Franc ba mu des lu ay jéego yu néew, mu ñëw mu ñëwaat di ci dugg, loolu xalaatuñu ko sax. Saliou daf fee nekk rek pour mbër, te it nag amul kenn ku muy bàyyi. Ku ñëw rek, bu soobee Yàlla dañuy bëre ak moom, bu ñu jàkkooree dañuy bëre ak moom, amuñu. Waaw, Siteu ak keneen ak keneen ak keneen yëpp baax na, ku ñëw rek baax na. Siteu daanoon nañ ko, bu ñëwee dañ koy may ramas rek. Canal dafa toogoon lu yàgg ñëwul, mais Canal ñëwoon na làmb dafa, waaw, combat wu Tubaabu Joor ak Mohamed Ali, Gaston moo ko tegoon, Canal moo ko sponsorisé. Te la ko tax a toog, gisagul woon promoteur bu mu mën a àndal. Gis na promoteur yoo xam ne xarañ nañu ci làmb, xarañ nañ ci wàllu sponsor, xarañ nañ ci lu bare bare bari. Loolu moo delloo si Canal. Te boo xoolee organisation bi ni mu mel ak liggéey bi ni mu mel, nga xam ni Canal lii la doon xaar, dafa am lu mu doon xaar loo xam ni si fokk mu ñëw, te bu ñëwee mu ànd ak moom. Waaw, ma xam nga man ya affaire bi damay dégg nii rek, parce que kaawu Dégol Ak Burxaan, kenn amu ci kenn ku ñëw ne ma ku ñëw bëgg maa saisir. Te buñ ma saisiroon, yaakaar naa affaire bi du àgg fii. Defar ko du dara, dans 30 minutes dinaa ko defar kenn. Waaw, comme bëgg ñu mu defaru nag, neexu ñu mu àndal, neexu ñu ànd ak ñoom. Taq jëloon na De Gaulle, jëloon na fi décision pour tàqale maag Max Mbargane, ñoo ànd ñëw defarewaat ko ba mu ni kocc. Mais bii damay dégg ci mbedd mi rek, mais bu ma yaakaaroon naa ni defar ko du dara, defar ko war na yomb. Association bi, bu ma la waxee dëgg, mënatuma cee dox dara, mag laa. Wax naa leen ko ñoom xale yi yëpp, wax naa leen ko nañu ñëw defar ko, parce que man def naa ci quatre mandats. Lii ni mu demee nii mësunoo demee. Bu moo yeboo ni man maay 11e président wala 12e président boo xam ne moo ko yor, ñi ko yor bari na trop. Dama toog ba xam ne lii mënatuma ko def, yëfi ndaw la, ma jox leen ko. Ñoom ñoo war a góorgóorlu ñu defar seen bureau, parce que itam bureau doo ko yor rek téye ko. Parce que bureau bi daanaka bu ma yeboo ni def na at réunion wu ñu waxtaanuñu comme lu def, te mandat bi jeex na bu yàgg. Man mandat bi jeex na am, waaw, mandat bi jeex na, waaw, mandat bi jeex na bu yàgg na, yàgg na. Mandat bi ba mu jeexee yàgg na, yàgg na. Parce que ba ñu ko waxee ni ko mandat bi jeex na, mu ni da ngeen yéen a ma waxoon ni 200 la, moo yokkal boppam ni trois, yéen a ma wax ni 300 la. Ba ñu demee ba ci 300 yi, 300 yi romb na depuis le 4, xaw ma lan, le 4 passé na daal. Kon président amatul. Comme président amatul nag, dañuy ñoom ñi nga xam ne ñoo yore bureau bi, dañu war a dajaloo, ñu woote ñoom, ñu waxtaan. Man sax soxlawul sax may ñëw, parce que man benn tànk bi mi ngi ci bitti, benn bi mi ngi ci biir, te defe naa ne bii ci biir mooy fekk bi ci bitti, parce que làmb ji nekk naa ci ba mboolem ñi ma nekkaloon ci làmb kenn nekku fi. Ñi ngi wax ni waxu fédération, fédération am na ñeenti président. Bira mooy ñeenteelu président wu fédération bu Sénégal. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di sant aussi Serigne Abdou Karim, sama xarit bu baax, di sama sëriñ, di sama xarit. Waaw, ay xarit lañu. Sëñ Modou Kara ak Sa Thiès ay xarit lañu. Maa ngi sant ñi ma jàppale ñëpp, ku ci mel ne Matar Ndiaye mii, ku ci mel ne Mbaye Diallo, ci sama kanam la ñu taxaw ba combat bi jeex. Ama seen Ada Fass, combat bu neex la, combat bu neex la, combat bu neex la. Le 19 avril, combat bu neex la, combat bu neex la. En tout cas maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Man tey man du ma def analyse. Non, non, du ma def analyse. Ku ci ne yor naa la, ñoom ñaar ku ci ne yor, ah waaw, ku ci ne yor naa la, sama ñaari doom lañu, ku ci ne yor naa la. Ama seen daf may jox xaalis jabaram, mu weew ma xaalis boo féef ma xaalis boo xam ne si wax dëgg Yàlla defaluma ko. Xanaa di sant ñëpp, di sant ñëpp, di sant Double Less ak waa këram, di ko ñaan fa mu tëdd Yàlla na ko gënal fi mu jógee. Di sant Assis ak Baay, ndax dañuy yor liggéey bu toll nii, lépp luy xaalis ci sama loxo bi lay jaar, bu dee jëm si fii wala muy jëm ci mbër yi. Kon ñooñu dinaa leen sant, di leen gërëm. Di sant aussi Pikine gi nga xam ne mooy sama sees, fi laa dëkk. Di sant sama bokki Louga nga xam ne fa laa cosaanoo, mooy sama lépp, sama kër nga fa, sama lépp nga fa. Maa ngi leen di sant bu baax. Di sant nag ñi doon jàpp ci combat bi. Maa ngi sant ñëpp, maa ngi sant ñëpp. Di ca boo di jiital ci cant gi nag sëñ Abdou Samad, sëñ Abdou Samad bu sëñ Sidi Maxtaar. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, ndax daf may jàppale ci bu dul làmb, bu làmb ñëwee daf may jàppale. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Du sant bu am na fu mu commencé mais amul fu mu yem. Maa ko waroon di woo, mais moo may woo ni mën nañu def lii, defal lii, defal lii. Ci koo xam ne si kilifa la gu mel ne moom, maa ngi koy sant bu baax. Maa ngi sant sama bokk yi sërif yi nga xam ne ñooñu ñoo bokk meen, du ma tudd tur. Maa ngi sant sama bokk sërif yëpp, muy sërif yi nekk ci Sénégal ak yi nekk ci Mauritanie. Maa ngi leen di sant ñoom ñëpp.
Bu ñu ko déggee, kenn ku ne dana xam ni moom ci la bokk. Di sant aussi waa Mauritanie, président fédération bu Mauritanie. Barki démb la ma yónnee ensemble boo xam ne si yaakaar naa ne boobu géwél rek ko war a sol, dafa rafet. Kon maa ngi koy sant bu baax a baax, di sant Yàqub dikko bi nga xam ne moo ko andi fii. Di sant Sénégal yëpp, bàyyiwuma kenn, rawatina nag waa làmb. Di sant bureau menacé bii nga xam ni moo ma def lii ma doon ba tey ma toll ci bàyyi ko, bàyyi ba toll ci bàyyi làmb. Ku nekk ci làmb 68 ba léegi war nga bu la doyal nga. Bu dee succès bu ne ma mandi naa ko, bu dee succès am naa ko ci, bu dee défaite bu naqare am naa ko ci. Kon maa ngi sant ñëpp, bu lépp am naa ko ci, maa ngi sant ñëpp. Te làmb dafa baaxoo, am na nit ñooñ dañuy dem, mais dañ leen war di jëli. Mu ku mel ne tey ñaa bi nekkoon sel, dafa jàpp ci làmb lu rëy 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 rëy. Am daanaka bu ma yeboon ni ci ñi jëkk a indi sponsor ci làmb ci la bokk, te mi ngi fii toog, dañ koy war di tudd parce que def na ci làmb lu ne.
Ma dalal koo xam ni jaratul ma koy présenté, parce que li naan ku wax feeñ, waaye dafa marqué empreinte am ci làmb ji, mais il est le président national des amateurs. Kooku nag bu ñu ko waxee, xel yëpp dafay dem ci l'infatigable, waaye xel yëpp dafay dem ci un jeune tellement engagé, koo xam ni dafa passionné ci li nga xam mooy wàllu làmb. Non seulement passionné, mais daf ci am xam-xam, mais am ci cër, jox ñëpp cër, ñëpp jox ko cër. Kooku mooy Gora Ndoye, le président des amateurs. Ma bàyyi ko mu ñëw mbokk internet ñuy seetaan. Président, maa ngi lay ziar baax a baax.
Waaw Serigne, maa ngi lay fay vraiment, di am contentement bu baax a baax def ak yow émission, di nuyu téléspectateurs yi ñu suivre yëpp à travers Lutte TV, di nuyu vraiment ñi ñuy suivre à travers émission bu mag bi nga xam ne mooy Taxaw Seetlu, nga xam ne rendez-vous la vraiment bu commencé, amateurs yi nekk Sénégal ak ñi ci diaspora bi ñëpp dañ koy suivre. Vraiment di kontaan ci yow bu baax a baax a baax, di la nuyu, mon frère.
Jërëjëf président. Mu mel ni que dimanche bi ñu jógee dañu am gala bu mag boo xam ni moo amoon fii ci arène nationale diggante Sa Thiès ak ki nga xam ne mooy Modou Lo, mu nekkoon combat royal. En tant que président des amateurs, tey jii nan nga gisee combat bi ak organisation bi passé dimanche?
Waaw, vraiment Serigne, ñu ngi am contentement bu baax a baax a baax, parce que tey combat royal, yaakaar naa ni bu dee am ci at mi, benn yoon lay doon wala ñaari yoon. Mu nekkoon combat boo xamante ni combat bu amoon solo la, parce que tey kii di Modou Lo, yaakaar naa bi mu jëlee roi bi ak léegi mu ngi bëgg a durer, y a presque 7 ans. Mu daan ci ay xale, tey mu nangoo mayaat chance xale, xale boobu ñëw tey daan ko, muy Sa Thiès. Ñu koy féliciter, le nouveau roi des arènes, di encourager Modou Lo, mais di wax ni tey dund nañ keroog làmb joo xamante ni gëj nañ ko dund ci wàllu spectacle, vraiment ci wàllu li nga xamante ni tey mooy ambiance, wàllu culture, lépp loo xamante ni rek ñu ngi ko daan gis ci grand rendez-vous yi, keroog indi nañ ko ci stade bi. Vraiment mu nekk satisfaction totale ci amateurs yi nekk Sénégal ak ñi ci diaspora bi, ak vraiment ñi nga xamante ni ñooy dund làmb yépp, parce que làmb, li may wax rek, ñëpp a koy dund. Kuy sénégalais rek da ngay dund làmb, parce que mooy suñu cosaan, mooy suñu culture.
Mu nekk lu am solo. Ba lecture nga am ci ni ñu jaayee làmb ji à travers le monde?
Waaw, yëg-yëg bi ma ci am vraiment mooy xam ne làmb, li ma yàgg wax rek, dafa jot ñu jaay ko. Parce que tey culture bi ci nekk làmb, dama yàgg wax ni tey ñetti ministère dañ ko seq, muy ministère des sports, ministère de la jeunesse ak ministère bi nga xamante ni tey moo yor culture bi. Ñetti ministères yooyu seq ko. Boo xoolee tey jii, ku ci nekk ci ñoom ay ndaw nga jiite. Parce que sport mënoo ko jiite ci ay mag, ay ndaw ñoo koy def. Jeunesse mooy xale yi, culture xale yi ñoo koy def. Ñett yooyu yëpp dafa daje ci làmb. Moo tax keroog culture bi ni mu feeñee ci biir stade bi, man dama ci am contentement, parce que étranger yi ñëw, bu demee ba ambassade France déplacé ànd ak une forte délégation ñëw toog, nga xam ni lii nekkatul ay caaxaan. Ñooñu tey bu ñu demee dinañ ne Sénégal de kay di vraiment gis nañ fa, découvrir nañ fa loo xam ne gisuñu ko ci football, gisuñu ko ci basket.
Ambassadeur France, mais ambassadeur Suisse.
Ambassadeur Suisse.
Luxembourg.
Vraiment.
Japon.
Japon.
Ak Rwanda.
Ak Rwanda. Xam nga tey loolu daje fi tey, c'est la première fois man ma gis ko ci histoire Sénégal ci wàllu làmb. Kon lii moo lay wan ne la tey
Ak ki war a organiser JO yi, muy monsieur Diagne.
Muy monsieur Diagne Ndiaye, vraiment un homme dynamique, di un homme boo xamante ni tey ci réew mi kenn dootu ko présenté. Mu am taxawaay bu am solo boo xam ne am na ko. Kilifa yooyu tey bu ñu déplacé woo, booleeg amateurs yi ne ci diaspora bi, sénégalais yi ñëpp ñëw, moo lay wan ni bis bi rendez-vous la woon. Mais vraiment ñu ngi félicité waat sénégalais yi ci bis bi, ndax jàll na si jàmm. Commencé nañ ko ci bisimilahi rahmaani rahim, mu jiyee ci alhamdulilahi rabbil alamin, benn problème amul.
Taxawaay Canal ci bis bi, taxawaay Canal ci bis bi.
Taxawaayu Canal ci bis bi vraiment yokkute. Parce que sëriñ, li may wax rek, làmb Gars yi bu ñu xamee li ci nekk dëgg dëgg dëgg, di nga gisaat sax yeneen chaînes yi ñëw, parce que làmb dafa nekk sport boo xamante ni tey sport bu doy waar.
Al Jazeera mën naa xëy ñëw.
Lépp mën na ñëw, bul dàq Al Jazeera, bul jàq benn télé. Parce que tey jii nii culture bi ci nekk amul ci benn sport. Ba pare nekk làmb nekk loo xamante ni dafa nekk suñu sport national. Tey jii Canal ñëw na yokk, te ñu ngi xaar mu gën a yokk, parce que am na événement yi ne suñu kanam, ay grand rendez-vous yoo xam ñu ngi ko ciy xaar, parce que tout du yàgg dara. Arafas, Eumeu Sène ñu ngi ñëw, Diop Ndiago, Diop 2. Liss Ndiago mu ngi ñëw. Combat yi mag yi ci kanam ñu ngi ñëw. Kon tey jii nii yàpp naa ne tey Canal ñëwam bii du doon guléet. Man jàpp naa ne dafay rester, parce que li ñu doon wër ci événementiel, li ñu doon wër ci spectacle, li ñu doon wër ci innovation, gis nañ ko, te xam naa ni dañuy ñëwaat. Kon tey jii yaakaar naa yokk ñëwu Canal tey yokkute la. Ñu leen di féliciter de passage, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm, ñu gën a samp, gën a jàppale làmb, état aussi gën a appuyer li nga xamante ne mooy fédération bi pour ñu mën a jëm ci kanam.
Ci wàllum organisation, taxawaayu Alburax tey jii, ban enseignement nga mën a jàngale, rawatina ci tuusu deux grands champions yi, seeni tuus ci wàllum organisation, ni leen accueillir ak ñi nga xam ne tey jii ñoo nekkoon ci tribune yi, mooy amateurs yi war a jàkkaarloog deux grands champions yi, ci wàllum organisation ci enceinte bi, ba ma doon tirer enseignement, lan nga may wax tey jii?
Waaw, vraiment ñu ngi féliciter Alburax, parce que tey damay wax ne bu ñoom bu ñu ñëwee, li amateurs yi soxla, muy combat yi amateurs yi soxla la ñuy décrocher. Tey Sa Thiès Modou Lo combat la boo xam ne amateur yëpp ko doon xaar. Parce que Modou Lo dafa ne moom bu jëlee roi bi dootul bëre kenn ku mu bëreelul, du bëre benn mag, xale yi nga xam ne ñoo ko féete suuf lay may chance. Kon tey jii bu fekkee tey Alburax ñu ngi décrocher combat yi mel noonu, du ñu mën lu dul di leen ñaanal Yàlla gën leen jàppale, sponsor yi gën leen wuy si, ñu gën a am taxawaay ci biir làmb, parce que ñoom lépp lu ñu am dañ koy delloo ci làmb, parce que ay acteurs lañ. Ku xam Aziz Ndiaye xam ni ku yàgg topp ci làmb la, ku yàgg jël ay millions di ko jàppale ay mbër. Man xam naa ci dara, parce que dañ daan fréquenter député Tafa Naar 11h ci guddi ba 3h du matin ñoo daan nekk. Man moom gaynde, ñoom Tafa Naar, ñoom Abdou Bakhoum, ñoom mbër yi, ñoom Boy Jine, boobu Ama Baldé bi nekkagul mbër, ñu fa daan nekk chaque jour. Combat am Lac de Guiers ak Moustapha Gueye, sama kanam lañ ko monté. Premier combat bi Aziz Ndiaye njëkk a taxawal muy diggante Pape Faye ak Balla Gaye 1, bi ñuy monté combat bi maa ngi toog. Kon tey jii nii yaakaar naa ne bu jëlee làmb indi ko fi mu ko indi, jël ko teg ko ci loxo frère am muy Baye Ndiaye, ñuy def événement yi mag yi nga xamante ni tey àdduna yëpp dañ ciy bég, sénégalais yëpp di ci bég, loolu sant Yàlla la. Ci côté organisation, lenn rek laa am lu may déplorer tuuti rek.
Muy lan?
Mooy géew bi dafa bari, dafa bari ay nit. Dama gis ni géew bi dafa bari nit, géew bi nit ñi mu bari.
Ak moyens yi Baye Ndiaye def yëpp.
Waaw, dama gis ne que tey gilet yi Alburax indi
ak ni ñu jëlee journalistes yi ñëpp dégg leen ci kaw.
Waaw, non, dama gis ne des na ba tey, parce que boo dee xool ci côté organisation Alburax, dafa bari ay nit yu ne ci suuf yoo xamante ni ñu ngi nekkoon ci organisation bi, ñu sol ay gilet li nga xamante ni mooy Alburax. Organisation moo leen tax a jóg, mais dañu bari, parce que boo bëggee jël journaliste yëpp jox leen ay gilet, jël ñitu làmb yi ci bëri jox leen ay gilet, suuf gi dafay encombré ba nga xamante ni amateurs yi duñu gis tuus. Parce que boo xoolee keroog Modou Lo bi muy tuus, amateurs yi gisuñu carrément. Sa Thiès muy tuut, amateurs yi gisuñu carrément, parce que géew bi dafa bari nit. Te man jàpp naa ni superviseur u fédération bi rek doyoon na ci côté organisation, bu ñuy dolli ñu dolli tuuti, mais gis naa ni géew bi dafa bari nit, te lu ci ëpp ay gilet Alburax lañ sol.
Mais dafa am deux comités, parce que dafa am comité d'organisation bu fédération, mais dafa am comité d'organisation bu Alburax. Parce que Alburax tamit, boo xoolee Babacar, tey jii moom moo jiite woon ñi nga xam ne tey jii ñoo solo woon gilet yu rouge yi. Mooy gilet Alburax, ñoom ñoo doon superviseur, ñoo doon superviser li nga xam mooy géew bi. Pour tey jii koo xam ne tey jii amu li naan all access, ñu mën laa jël, xam nga, mettre la à côté. Loolu yaakaar naa ni bu fekkee tey jii da ngaa bëgg a dut baaraam, xanaa doone ma ñooñu ngay dut baaraam wala bu dee da ngaa bëgg a dut baaraam, fédération ngay dut baaraam.
Non, xam nga xam nga Sëriñ, xam nga organisation.
Waaw.
Yaakaar naa ni tey boo jëlee li nga xamante ni mooy sécurité, jël yow say nit, say quelques personnes, ji superviseurs yi nga xamante ni ñoom la fédération teg.
Gendarmerie,
jàpp naa ne tey gendarmerie ak ñi nga xam ne ñooy civil yi nekk ci suuf, jàpp naa ni doy na. Mais tey boo xoolee amateurs yi nga xamante ni tey, parce que lamb aussi ku koy tëgg amateur moo tax ngay wax. Ñoom ñooy dagg pay-per-view yi, ñoom ñooy dagg billet 100 000 yi, ñoom ñooy dagg billet 60 000 yi, ñoom ñooy dagg billet 30 000 yi, ñooy dagg billet 15 000 yi. Ñooñu aussi dañu soxla Ñooy taaral lamb ji.
taaral lamb ji.
Parce que amateur amul mbër, amateur stade bi la signé contrat. Koo tëgg mu ñëw, xàmmeewul làmb mercredi, xàmmeewul làmb samedi, xàmmeewul làmb dimanche. Damay wax ni amateur mooy premier sponsor promoteur. Parce que promoteur bu tëgg, amateur nga njëkk a xaar. Kon ñoom aussi dafa jar ñu leen di bàyyi xel. Man jot naa ay appel ba Amérique, mais dama ne la journée bi ñëpp dañu am contentement total, di féliciter ki nga xamante ni tey mooy Baye Ndiaye, mais di ko wax ni ko beneen yoon ñu gën a xoolaat organisation bi. Parce que tey yaakaar naa ni côté organisation bi.
Kon da nga koo gën, da nga bëgg mu gën koo tengal daal.
ñu Gën ko tengal, ñu xam ni maanaam ñoom sénégalais.
Est-ce que li nga wax ni journaliste yi
Non, xam nga journaliste yi, ñun ak ñoom ñoo bokk liggéey bi, sëriñ. Mais tamit dama bëgg rek mu baax, parce que ñoom suñuy ay frère lañ, sëriñ. Ñun duñu ay xale ci làmb, ñun làmb dañ ci yàgg. Lépp lu koy defar ci la ñuy dox suba ba ngoon. Ñun làmb boo dee xool apporté lu ñu dara.
Suñu temps la ñuy jël di ko ci daj ak suñuy bëgg-bëgg ak di jàppale promoteurs yi. Fii bépp promoteur bu fi tëgg làmb, jàppale nañ la ci communication, jàppale nañ la ci lépp, te xaaruñu si yow dara. Kon tey jàpp naa ne xool luy defar ñu wax ko wàññiwul dara. Parce que muy Alburax, muy Makan Mbeng, muy Jàmbaar, muy promoteur yi fi nekk yëpp, suñu ay frère lañu. Ku ci tëgg làmb, dañuy fexe mu, dañuy ñaan mu réussir, di ci communiquer, di wax ci li nga xamante ni mooy non violence bi, di waxtaan ak xale yi. Te loolu ñuy def noonu, ñoom lañ koy defal. Kon encore une fois, lii remarque bu ñu def la rek. Te bu ñu gisaatee leneen aussi lu ñu war a wax aussi, damay jàpp ne dañ ko war a wax en tant que président des national des amateurs. Dañ koy wax. Waaw, gis nañ aussi tamit li nga xamante ni mooy plateau canal bi fi ñu ko teg. Man dama jàpp ne war nañ ko mën a indi ci digg bi, fi Titi defoon fi nga xamante ni mooy podium bi, ñu ko fay installé. Parce que foofu li tax ma bëgg ñu ko fay installé mooy bu boobaa plateau canal bi du nekk A, du nekk B. Dina nekk foo xamante ni tey mbër bu daan, booy ñëw di jël si sa trophée, di nga mën a ñëw ci sa foo xamante ni doo fa fekk sa benn supporter. Parce que imaginez tey Sa Thiès bi muy déplacé di ñëw di jël si li nga xamante ni tey mooy couronne am ak di ñëw ci plateau canal bi, mais ay supporter Modou Lo la tim foofu, ay mbuusu ndox xaj na fa, ay saaga xaj na fa, leneen leneen xaj na fa. Te canal nañu bàyyi xel ne image bu mu gis daf koy yóbbu. Boo xoolee làmb ji bërki dem ba léegi, chaque instant ñu ngi koy reprendre. Kon loolu aussi dafa jar ñu bàyyi ko xel pour que tey image yi gën a nekk image yu rafet, mën a jëm kanam, pour que tey ñu mënu ci jaruñu ñun ñëpp. Parce que li may wax rek, canal ñëw na, mais ñeneen mën nañu ñëw. Mais jàpp naa ne plateau bi war nañ ko mën a yóbbu fi Titi defee woon fi nga xamante ni tey moom mooy podium bi, ba nga xamante ni du nekk A, du nekk B, day nekk ci digg bi. Waaw, loolu moom remarque bu ma def la it, bëgg aussi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax.
Dugg si Sa Thiès ak dugg si Modou Lo, bon enseignement nga ci mën a jàngale?
Waaw, dugg si Sa Thiès ak dugg si Modou Lo nekk na dugg si bu am solo. Xam nga Sa Thiès ak Modou Lo, dama yàgg a wax ni ay mbër la ñoo xam ne ay mbër yu respecté seen bopp lañ. Ay mbër yu discipline. Musuma gis ñu yàq làmb. Sa Thiès musuma gis mu yàq làmb. Modou Lo la même chose. Kon ñoom ñaar bi ñu leen boolee, man dama ni yenn problème yi am si yenn combat yi sax du ci am. Parce que seeni supporters ay nit yu discipline lañ. Ay nit yu yaru lañ. Boo xoolee tey jii nii, bëri nañu. Dugg si nañu dugg si bu neex, animé nañu làmb ji. Vraiment Yàlla def na jàmm. Modou Lo bi nga xamante ni Yàlla def na moo daan. Sa Thiès bi nga xam ne Yàlla def na moo daan, ñu ngi koy félicité, di encourager Modou Lo, di wax ne c'est la loi du sport. Àdduna nii la, ñu xam ne ñoom ñaar ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Xam nga dërëm bi génnul gaal gi. Modou Lo, Sa Thiès frère am la, comme Sa Thiès Modou Lo frère am la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Làmb rek moo ci gagné.
Ban erreur la Modou Lo def ba daanu?
Waaw, Modou Lo, erreur bi ma gis ne moom la def ba daanu mooy dafa dëggal xeex bi. Man dama jàpp ne li Sa Thiès waroon def, li Sa Thiès def, loolu la Modou Lo waroon def, mooy déclencher xeex ba Sa Thiès jug, nga juyaat loo moom dem bëri ci. Mais Modou Lo dafa dër ci xeex bi. Boo xoolee bi arbitre soufflé, dañu def round d'observation, ñu arbitre soufflé, ñu doxee latéral. Modou Lo def round d'observation, liir Sa Thiès, Sa Thiès taxaw bañ a déclencher, mu cokkaas ko, Sa Thiès déclenché, Modou Lo juyaat loog moom ci xeex, ñu dóorante ay uppercut, xeex foofu, xeex bagarre de la rue bi ñu tànnante ay crochet. Modou Lo dóor na Sa Thiès ñaari coups yu dal, mais Sa Thiès daf ko encaissé ba pare dox ci kawam. Bi Sa Thiès encaissé dox ci kawam, Modou Lo sànni crochet droit boo xam ne laaw la, Sa Thiès wàcc esquivé ko, dal di koy tibb. Bi mu ko tibbee, jël tànk bi, dal di dawal loxo bi ci ngemb li, takk ko ba mu dëgër, dal di koy braqué. Loolu chute bi foofu la jógee. Mu nekk chute boo xamante ni tey yaakaar naa ni tey ci wàllu làmb ñëpp xam nañ ne Modou Lo mbërëntaan la. Ndax boo xoolee combat am ak Ama Baldé, xool combat am ak Boy Niang, xool combat am ak Siteu, nga xam ni ku daan étudier ay mbër yi muy bëreel la. Mais boo xoolee tey ki nga xamante ne mooy Sa Thiès aussi étudier na Modou Lo ba xool fi mu ko war a mën a daanee, mu jaar foofu daan ko fa. Mais làmb noonu la, ku juumul doo daanu.
Lan ngay wax Modou Lo?
Lu ne def na ko ci làmb, vraiment muy un sportif nag, parce que bis bi ko daanee dafa jóg faxasu nànk dem ci ay nitam, ànd ak ñoom génn stade bi. Vraiment kenn déggu fi benn bruit. Lu toll ni le roi des arènes daanu, gisoo violence, gisoo xeex, gisoo dara. Supporters yi génn ñibbi ba Parcelle, déggoo benn bruit. Sa Thiès aussi ay supporters am génn ñibbi ba Guédiawaye, déggoo benn bruit. Loolu sant Yàlla la. Ñuy féliciter Sa Thiès, le nouveau roi des arènes, di ko wax ne làmb nii la. Boo xoolee Sa Thiès, dama yàgg a wax ni am na ay combat capital yoo xam daf ko perte. Tey su ko gagné woon, heure bii bëri na couronne roi des arènes. Muy combat am ak Malick Niang, di combat am ak Boy Niang, di combat am ak Eumeu Sène. Ñetti combat yooyu mu perte moo xawoon a tardel carrière am. Mais Sa Thiès ak Boy Niang ak Ama Baldé ñoo départandoo ci làmb. Moo tax lii mu am nii tey du chance, mérite la, te daf ko fi xaar. Parce que digganteem ak Zarko moo ko may combat am ak Modou Lo. Mais bi mu ñëwee, Modou Lo may ko chance aussi. Li Siteu échec, Ama Baldé échec ko, Boy Niang échec ko, di ay moroomam, moom loolu la ñëw exploité, mooy gëm ni moom dafa war a mën a daan Modou Lo, jël roi des arènes bi. Moom loolu la def, ñu koy félicité, di encourager vraiment Modou Lo.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Ah, yaakaar naa àgg na ci cëppaandaw gi. Tey jii lan ngay wax? Ndax damaa gis ni dañ la def le président national Des amateurs. Nekkatoo le président des jeunes amateurs, mais le président national des amateurs. Lan ngay wax tey jii ci loolu?
Waaw, vraiment Serigne, anaa di am contentement rek, di santaat bu baax a baax le président du fédération de lutte, muy monsieur Bira Sène. Parce que bi ma wooyee ne ma tu es le président national des amateurs, vraiment am na contentement bu baax a baax boo xamante ni am naa ko keroog. Vraiment ma nekk nag xale boo xam ne ci làmb, damay wax ne làmb ñun dañu nekk ay xale yu ndaw. Ñëw ci di supporter ay mbër, dem ba yàgg ñu bokk ci kuréelu amateurs yi fi nekkoon. Li ma la wax ni c'était en 2002. Tarbiyu tarbiyu ba Yàlla def ñu créer association. Kon tey su ma demee ba mën a jiite nekk président national des amateurs, loolu sant Yàlla la. Ma koy sante nag ñi nga xamante ni tey ñoo ma ko def, muy amateurs yi. Parce que Serigne, diggante bërki démb ak démb, appel bu nekk jot naa ko. Démb am na ku ma woo ba Suisse, bërki démb waa Amérique dañ ma woo, kontaan ci événement bi ni ñu ko déroulé ak vraiment spectacle bi ni mu demee. Te ñooñu ay amateurs la ñoo xam ne man xaw ma leen sax, di ma remercier vraiment ci taxawaay bi. Ma leen di xamal ne man fii dama fi nekk pour ñoom. Lépp lu may def ñoom laa koy defal. Parce que seen kàddu laa yor. Tey lu ma doon ñoom la. Ma leen di sant ñoom it encore une fois ci confiance bi.
Kàddu gu mujj.
Di santaat aussi vraiment le président Bira Sène ak membre comité directeur bi yëpp, parce que man membre comité directeur laa ci fédération bi.
Kàddu gu mujj.
Waaw, may sant ñëpp sëriñ, di la gërëm, di nuyu ñu doon suivre ñëpp à travers Lutte TV, di nuyuwaat waa axlu làmb yëpp, di wax ni nañu Yàlla gën a boole la ñu gën a bokk ndey bokk bàyyi, te xam ne làmb mooy suñu cosaan, te Yàlla moo ñu boole. Ñu bokk li nga xamante ne moom lañ bëgg, muy sportu làmb. Kon encore une fois ñu ngi remercier waat ñi ñu doon suivre ñëpp. Di la nuyu sëriñ, di la jaajëfal, yow suma frère nga. Di wax nag ne amateur yi nañu waaj, ñu ngi ñëw ci sa drapeau, incha Allahu rabbi.
Le 19 avril.
Le 19 avril. mu war a dox ci diggante Eumeu Sène ak Ada Fass.
Diggante Eumeu Sène Boy Waranka Alioune Seye Junior.
Boy Waranka Alioune Seye Junior, mu nekk bis bu am solo. Ñu ciy ñaanal
Ban engagement la ci PDG Kandji?
Waaw, PDG Kandji production, démb rek ñu ngi ciy waxtaan. Bi ñuy dem Mbour di seeti Raay ba. Raay ba aussi ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko wër, parce que dafa xaw jagadi. Démb déplacé nañ, def une forte délégation. Man, Mansour Diop, Tafa Kandji ak Kandji production ak Walbaya, dem fa seeti ji ko. Mu nekk aussi lu rafet. Raay aussi ñu ngi koy ñaanal Yàlla fëgg boppam mu jóg. Vraiment une forte délégation lañ def démb. Kandji production mu ngi waaj bis bi, ndax yow yaay Kandji, Kandji mooy yow.
Dëgg la.
Vraiment di nuyu aussi madame Kandji muy Soda, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Bis bi daal suñu bis la sëriñ. Ñun ñëpp ñu ngi koy waaj. Vraiment Eva traiteur aussi mu ngi koy waaj ci añ yi. Vraiment di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm.
Mooy togg añ yi.
Yaakaar naa ni bu ñu ci yeggee moom mooy togg añ yi.
Gela Balde.
Loolu man jël naa ci engagement.
Incha Allah.
Ndax yow suñu nit nga, te lépp loo nekk ñun dañ ciy nekk.
Nu mu tudd nan traiteur?
Moom Eva traiteur la tudd.
Eva Traiteur.
Eva traiteur.
Macha Allah.
Vraiment muy nit ku baax, nekk fii Pikine di def yu am solo.
Macha Allah.
Vraiment moom aussi nekk ci mbir mi di ci jàpp. Vraiment di nuyu vraiment groupe bi, di nuyu assistance bi yëpp, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, di la sant bu baax, di la gërëm, di nuyu vraiment Lutte TV, di rafetlu seen liggéey. Ñu ngi félicité Ibrahima Faye Beuz, di nuyu aussi ñoom Lamine, di nuyu Eric Favre, vraiment équipe bi yëpp, ñoom Khadim Anta Seck. Di ñaan Yàlla suñu borom defal leen jàmm.
Kontaan naa.
Di sant Yàlla bu baax a baax, mon frère.
Kontaan naa. Gis ngeen lim fi jot a wax, waaye nag maa ngi jëm ci journée bu mag le 19 avril, diggante Eumeu Sène ak ki nga xam ni macha Allah mooy Ada Fass, Boy Waranka Alioune Seye Junior, drapeau Alaaji Serigne Mbaye. Ki ma ko tuddee mooy Gaston, mooy Makan Mbeng, Gaston Production. Ñuy ñaanal Yàlla suñu baay bu baax ba Alaaji Gaston Xaali Mbeng, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. May woowaat samay xarit, di woo bu baax a baax Moussa Fall mu yaa amilo la ma ndànd, maa ngi koy woo ci drapeau bi, drapeau am la. Waaye Pape Kane, drapeau bi sa drapeau la, yow sama xarit nga, le grand magistrat, borom France, borom Marseille. Bi jàng jotee da ngaa jàng, génn université Cheikh Anta Diop, génn avec les mains vides dem France di jàng, ba tey jii ngay atte tubaab yi. Chéri Mati, borom caaro yi, nit ku baax. Waaye drapeau bi drapeau Mati la, Mati sama chéri Mati, madame Kane, drapeau bi sa drapeau la. Xam naa ni yow boo ko yëgee da nga dagg bi ñëw accompagnement. Waaye drapeau bi drapeau Abo la, Abo doomu ndey maître Amadou Dieng, frère maître Amadou Dieng, Abo depuis Amérique, depuis États-Unis. Waaye drapeau bi drapeau Adjaratou Aram loola, waaye drapeau Wally TV gi yëpp. Mbokk yi, ma di leen jox dig daje ba beneen numéro. Papa Ndiaye laa doon ci liggéey bi. Jërë ngeen jëf.
L'eau, c'est la vie. Chaque goutte que nous buvons nourrit notre corps, préserve notre santé et celle de nos familles. Au laboratoire Samao, notre conviction est de garantir une eau de qualité saine.
Derrière chaque test, il y a une promesse: garantir le bien-être et la santé de nos consommateurs. Et cette responsabilité, nous la prenons avec une grande fierté.